Wu Farba Ngom moom itam dafa demoon ci tribunal bi doon wax xalaatam. Am ñenn ñoo xam ni dañ ni waa Pastef ñoo ko doon yuxaloo, ñu boole leen arrêté. Ba tey jii ñu ngi ci commissariat bi. Abdoulaye Ndiaye, ma rappelé que ni kaso la jóge aussi ci mbirum Farba Ngom.
Waaw, mais xam nga Abdou, yii c'est dommage. Ay nekk buntu tribunal di xeexoo ak di xuloo ak di waxante ay kàddu ba ñu dajale yenn yóbbu. Pour lan? Man sérieusement, je me pose beaucoup de questions. Ñun dafa mel ni dañoo nekk en campagne électorale. Gis nga suñu réew mi, tension yi fi nekk nii sax, ñun bu ñu nekkee ci période campagne lii duñ ko dund. Ñun bu ñu nekkee en campagne sax, tension yi ni mu mel nii, kenn ñëpp tendre, y a beaucoup de stress et de pression, kenn ku nekk di xool sa moroom, jàpp ni sa noonu la. Lii campagne sax Sénégal du ko dund. Mais qu'est-ce qui se passe? Doo sax comprendre. Yow génn nga ci kaso bi, dem nga, ñëw nga taxaw waxal. Bu dee da ngay wax ak journaliste yi, waxal journaliste, dem sa yoon. Yéen tamit da ngeen ñëw pour seetaan si. Léegi ñëw ngeen seetaan si, da ngeen bëgg wax ak journaliste yi, wax leen dem. Lan moo fi indi ay xeex? Lan moo fi indi ay arrestation? Ay magum jëmm fu ñu tase rek créer fa ay boucan, créer fa ay scandale. Pour lan la? Pour lan la? Est-ce que ñun on est obligé de parler de Abdoulaye Ndiaye qui se bat ak un Pastéfien ndax lan buntu tribunal? Te alors que y a d'autres choses beaucoup plus prioritaires. Mais kenn ku nekk da ngay may sa bopp ay scandale, kenn ku nekk da ngay def le tout pour ñu lay tudd, ngay ridiculiser sa bopp. Politique eggul fenn fi xanaa. Xanaa politique eggatul buntu tribunal, ngeen ñëw, kenn ku nekk ak la la fa indi, ngeen di xeexoo ba leen di jàpp. Abdou, gis nga li nekk di xew ci réew mi, c'est dommage, c'est gravissime. Da ngay xool sa moroom di ko yéene kaso. Léegi da ngay xool sa moroom naan yàlla na dee, ñaanal ko accident otoom këpp. Léegi da ngay xool sa moroom naan xoolal nañu reyante. Mel na doo sax comprendre. Kenn ku nekk niveau de haine yi nga xam ne ñoo nekk ci xol yi. Ñeneen ñi itam benn affaire bu ko gis nga Abdou. Politique day am fu mu yem. Baaturuñu campagne. Nekkuñu pré-campagne. Nous ne sommes pas en campagne électorale, mais qu'est-ce qui se passe? Période bi tembe yow 2027 la ay élection di amaat ci réew mi. 2027. 2025 la ñu nekk. Lan moo tax suñu cohésion bii nii ñu bëgg ñu jee bëgg, par exemple ay nit bëgg ni par force jàmm di am ci réew mi, nañuy defante, nañuy criante au scandale, nañuy waxante lu ñaaw, nañuy jàpp ñuy dugal ci kaso bi, nañuy dem di xeex, nañuy dem pour lan? Mais qu'est-ce qui se passe? Bu doon ay xale koy def sax nga wax, mais ay magum jëmm, des responsables. De surcroît di boole seen bopp ci ay militants wala responsable parti politique, di xeexoo ak di xuloo buntu tribunal bañ leen di jàpp. Nekkul sax ay exemple yu rafet. Et c'est dommage.
D'accord, jërëjëf soxna Ndak Mbacké. Waaye itam ci biir arrestation boobu, xam nga ni tey la woon procès bu Abdou Nguer. Am na itam discussion wala sax échange bu xawoon na metti am ànd ak muy procureur ak ki nga xam ni moo di maître El Hadj Diouf. Procureur nee na maître El Hadj Diouf da nga xamadi, maa ngi jégalu ci kàddu yi, noonu la ko waxee ci tribunal bi. Loolu itam ndax jekk na ci deru maître El Hadj Diouf ba dem ba procès boo am ñu ne da ngaa réew wala da ngaa nanga wala da nga xamadi?
Bon, Abdou Khadre, loolu maître El Hadj Diouf miin na ko, miin na bu nekkee ci tribunal bi, procureur bi naan ko da nga xamadi wala da nga réew. Des fois sax ñu egg ak moom ba naan ko maître, boo noppiwul ñu génne la salle bi, wala maître, sa temps de parole, wala maître yamal. Yooyu ñun fekk nañ ko ba tàyyi. Man boog fekke naa ko même. Xanaa xamoo procès Adji Sarr Ousmane Sonko, benn moment bi Ndeye Khady Ndiaye di wax, maître El Hadj Diouf di def ay show wam noonu, parce que moom avocat wu Adji Sarr la woon. Am na ci benn moment dañ ko naroon génn ci salle bi. Pour te dire, maître lii muy def yàgg na koy def. Ay moom buy plaider da siy boole waale peut-être benn show wala ni mu bindoo, donte ni nit bu am caractère la bu nekkul ci salle bi, mais biir salle bi loolu la fay def. Léegi nag ci cadre peut-être def liggéeyam.
Manière de plaider.
Voilà, loolu la. Ça veut dire xam nga li ñuy wax style journalistique. Même avocat yi, kenn ku nekk da nga yore say style. Tey kiy choisir ni maître El Hadj Diouf moom mooy nekk avocat am, kooku xam na lan la soxla. Maître El Hadj Diouf, boo bëggul procès bi siiw, bul ko woo.
Boo bëggul ñu xam ni am nga lente nga ak yoon problème, bul ko woo. Boo bëggee nag ku maanaam perroquet yi sax di la waxtaane, jël ko mu nekk sa avocat. Yow boo bëggee show, bëgg ku génn taxaw naan média yi waxul dëgg, li mu wax du noonu, amul xam-xam, demal jëli ji Maître El Hadji Diouf. Loolu la style am la, moom lii lay def.
À la fois deux combats: combat ci biir tribunal bi, salle d'audience bi, ak combat devant les journalistes aussi.
Oui, mais c'est parce que su ko dossier bi laajee la. Su ko dossier bi laajee la, Maître El Hadji Diouf dina traité ay dossiers yoo xamante ne du def porte presse. Du ko ci def ndax du ko jaral, danaan jaru ko et tout. Mais daf cee am ay dossiers chaud yoo xamante ne maître bu ko yore day bëgg wan Sénégalais ni maa ko yore, surtout nag di ci ami ndam. Xam nga temps yi ndam da koo wuyu si. Maître El Hadji Diouf nag, bon, c'est un bon avocat comme ay confrères am ak ay camarades am ni ñu ko koy waxalee. Léegi nag moom style boppam la yor, moom lay yóbbu ca tribunal ba. Moom lay gagné ay procès comme moom lay perte ay procès. Mais l'essentiel am na show bi am tey as tribunal, ñu nit ñi di wax, kenn duñu guleet. C'est des choses yuy am tout le temps. Nga dégg procureur ni avocat bi da nga xamadi wala noo yemal sa place régleel. Maître El Hadji Diouf, procès Adji Sarr Ousmane Sonko, xam nga nu mu doon def? Da doon cëppi cëppi laa la wax, mel na ku nekk salle sport di cëppi cëppi ci salle bi ba mujj bi. Xam nga bee bi procureur juge bee door affaire bi ni ko: "Maître El Hadji Diouf, soo réglé wu da ngay génn ci salle bi." Ça veut dire c'est des choses yoo xam min na ko. Mën nañ fi lim yeneen avocat yoo xamante ni ñoom itam noonu la. Ça veut dire dès lors que ñu dugg ci salle d'audience bi rek, mbir yi day am fu muy toll ba nga xam ne day xaw a xëccoo bi day bëri ci défense bi ak partie civile bi. Wala mu xëccoo bi bëri ci benn ci ñaari partie ak ki nga xam ne moo di le procureur wala juge yi. Loolu c'est une impératif. Ça veut dire loolu sax moom mooy charme ngay fekkee àtte yi, parce que lii loolu mooy tax ki ñu woo ci baar bi suy def témoin nga xam nan nga koy xëkkatalee. Yow bu fekkee ni sa camp la bokk, nooy def pour protéger ko? Bu dee camp wu kële la, nooy def pour piéger ko? Tey procureur wax la, nga tontu ko: "Procureur, bul ma waxati loolu" wala yi. Loolu la rek, maanaam loolu mooy lii am chaque jour ci tribunal ak tribunal bu mënti doon.
D'accord, jërëjëf Soxna Ndak Mbacké. Alors ci procès boobu aussi, moom Abdou Nguer, le procureur a requis 2 ans de prison dont un an ferme. Mu nekk benn lu réquisitoire jëmee ko ci Abdou Nguer bi nga xam ni jot naa def 6 mois de prison. Mais maître El Hadji Diouf nee na moom xelam dal na, ndax itam délibéré bi dañ ko renvoyé ba le 12 novembre, te it am na ci yaakaar ni bu dikkee dañuy bàyyi client mu dem ñibbi.
Waa Abdou, avocat du mës a wax ni awma yaakaar ci dossier. Avocat day ndamu avant muy dem, namu pendant, bu jeexee mu namu. Waaw, parce que dalay layal. Il doit te mettre en confiance. Munoo yaakaar ci moom pour génn. Ginnaaw Yàlla, comme ni ñu koy waxee. Ba pare yow tey moom mu lay duteloo. Moom muy perteloo confiance say famille. Wala muy perteloo confiance ñi yëkkati xaalis di ko fay. Looloo tax avocat, quel que soit alpha, procès boo ci mënti dégg yii lii kàddu du ko mën a weesoog yow. Beneen bi, Abdou Nguer en question. Abdou Nguer, trois affaires distinctes lañu doon examiner tey ca tribunal ba. Moom chroniqueur bi dañ ko incarcéré, maanaam dañ ko teg loxo depuis le 20 mai 2025. Tey nag taxaw na. Bi mu taxawee, audience bi li ko marqué mooy examen wu trois dossiers distincts yi ma leen doon wax. Benn bi dañ ko renvoyé, mais yeneen ñaar yi nag dañ da cee taxaw. Léegi première affaire bi mooy bi nga xam ni moo ko plainte bi ko concerné ak professeur wala enseignant bi di Ibrahima Bari Gassama, te boobu mu nekk plainte pour diffamation. Léegi nag lan moo tax ñu reporté ko? Mujjul am. Léegi dañ koo reporté daal ba 12 novembre incha Allah. Léegi nag moom mi di Ibrahima Bari Gassama, li muy reproché Abdou Nguer mooy nee na dafa yëkkati ay propos yoo xam ne da koo sosal, maanaam diffamatoire, yoo xam ne du dëgg, yu mu yëkkati ci mbirum participation wu concours ba ñu organiser woon te présidence de la République daal di koy organiser, mooy prix chef.